Salaamaaleykum mbokk yi, am naa mbégte, contentement bu mag dalalaat leen fii seen site internet Bprod Média. Nee naa leen nag gars yi, Bprod Média du def lu dul di ànd ak yéen saa su ne. Noo leen ko bëggee laa koy defee, ni ngeen ko soxlaa rek laa leen koy joxee. Tey nag damaa doxantu woon ba Grand Yoff seeti ki nga xam ne mooy Sellou. Sellou ñu naan ko Negro. Sellou, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di big up du ak Bprod Média, xam nga, di nuyu waa Grand Yoff, big up si Negro Deep, waa enfant du benn enfant du quartier de Grand Yoff, maa ngi nii.
Gannaaw ba ñu fayee, duñ def rek lu dul di la laaj lan moo waral Negro, lu indi turu Negro fii tey.
Yeah, avant tout Negro du dara lu loo xam ne dafa grave quoi, parce que du coup man balaa may dugg si rap bi 2018 laa doon rabantu quoi, di woyantu, parce que dama yàgg dégg ay woy américain, affaire yooyu noonu. Daa sama benn xarit bu jugoon France, papi lu ñu koy woowe, maa koy nuyaale tamit, ñu koy woowee Negro Negro, suñu ànd ñuy ànd di ñu ne Negro Negro. Ba 2019 ba may duggee si rap bi, ma ne mais pourquoi pas du ma jël Negro après def si deep, deep en anglais mais profond. Léegi ma ne léegi baa ma tuddee sama bopp Negro Deep. Noonu la Negro bi ñëwee quoi, amul leneen lu si làqu tamit waaw.
Tontu bi rafet na. Ba tey ku ne xam na ni milieu art bi lu ne am na si, lu nekk ngi si biir art, rawatina ngay def li nga xam ne mooy rap. Yan jaar-jaar nga ci am durant ba nga commencé ba ni nga egsee fii tey?
Yee, ji nga aar muy lépp sax, ji nga nit moom soo nekkee si dara moom ngay xam ñu la bëgg ak ñu la bañ, yaa ngi comprendre? Yombul quoi, parce que musique soo si dugg tej da nga xam ne am na ñu la jàppee dof, parce que dañuy ne kii benn dof la quoi. Nekk loo xam ne dafa yomb fii lépp waaw, yombul quoi, dafa metti, metti na trop, parce que lépp maa koy defar sama bopp, ma ne sama ménageur demuñu fëgg kenn, parce que ay doomu góor lañ tamit quoi, am na lu ñuy bañ, am na lu ñu bëgg, waaw, moo noonu quoi.
Ba tey tontu bi leer na. Est-ce que tamit gars yi ñu ngi lay bàyyi xel? Parce que Grand Yoff bëri na ay rappeurs, ku si mel ni Dip Doundou Guiss, am ngeen relation, j'espère.
Waa gars yi dañ may bàyyi xel force force, loolu force la. Loolu moom mu neex leen bañ leen neex, man damay ñëw force. Man xam naa ne ñoo may bàyyi xel, am na ñoo xam ne ñoo may bàyyi xel si naka ñoo gis ñoo may bàyyi si bien bi, mais duñ ma wax dara. Non, pour dire vrai nag, Dip Doundou Guiss am nañu benn relation, waaw, amuñu benn relation quoi, parce que mosuñu gisante à part di déglu ay son, mais bëggoon naa tamit ñu am relation, mais loolu trop tard, xam naa dina am, waaw, liggéey rek.
Yaa ngi déglu ay son?
Waaw, Dip damay dégg ay son, daanaan la, damay dégg ay son, loolu force la, force la, te doomu Grand Yoff la tamit quoi, te damay sot, waaw.
Ba tey pareeguñ ci ki nga xam ne mooy Eyman. Ngeen ñu gisoon ne da ngeen def benn duo, nan la demee tey ba ngeen am duo boobu?
Yee, Eyman sama benn frère la bu nekk Maroc. Du coup nekkul affaire boo xam ne dafa gudd quoi, ndax Yàlla mooy boole ñaari nit. Eyman Instagram dañu xamante, parce que link kenn xamul fu mu jugee, link day jugee fu nekk, comprendre nga? Eyman dañu xamante si Vibe rajo la ñu gisante, xam nga, mu jox ma coordonnées, ma jël coordonnées, ñuy waxtaan Instagram, mu ne ma: mais frère, pourquoi pas ñu def benn affaire? May ko baax su la neexee tamit. Si semaine boobu la ma, si vendredi weer koor bi, si vendredi weer koor la ma envoyé instrument bi, nee ma lii laa bëgg. Si vendredi boobu laa pare affaire bi, nee ko waaw, mu jox ma fu ñuy daje label bi, après ñu def loolu vite fait. Beneen semaine bi, waaw, après koor bi, waaw, après koor bi tamit lu ñuy sànni affaire yi, partage son bi, affaire bi def cartonné quoi, carrément gars yi apprécier nañ ko, parce que link bi moo jaar yoon quoi.
Balaa nga ñoo ñamal ci duo bi tuuti, ni nga def noonu tey ba am coordonné ki nga xam ne mooy Eyman, pourquoi pas defoo ko yeneen rappeurs yi, ku si mel ni Dip Doundou Guiss, ku si mel ni ñeneen rappeurs yi daal?
Yeah, man nag dama doon nit boo xam ne dama dégg dëgg quoi, man du ma tricher, parce que qu'est-ce que mu ma laaj nii sax, man loolu moom, loolu dam siy sawar tontu, parce que Grand Yoff dafa bëri ay rappeur, bëri na ay jeunes ñu mun rap quoi. Mais pour te dire vrai nag, jeunes yi dañu nekk ay jeunes rappeurs yoo xam ne maanaam dañu teel a dijj quoi, comprendre nga? Moo tax man ak ñoom mënuñu def nii. Dañu waa te du ma la fen nag de, man 2019 laa concentré sama carrière, 2018 laa demoon Point Rap. Ba na ma ñëwee, man fekk naa fi ñoo xam ne ñoo ma si jiitu fuuf, ma génne seen ko ay single ak ay mixtape, di tourner ay clip yoo xam ne man maa koy defar sama bopp, sama xaalis bopp ak sama ménageur, fëgg ñu kenn, comme lu mu la ko wax rek. Mais Damay ñëwaat si question bu ma toon ma ne rapport Grand Yoff nag, comme lu ma la ko wax rek, ma ne ñoom mënuñu def nii quoi, parce que booy dama gis ne dañuy ñëw de star. Waaw, dañuy ñëw de star, te man dama doon nit boo xam ne su may liggéey yow, damay liggéey yow en tant que respect ak wàcce sa bopp. Man noonu laa mel. Man lu ma gën a def rek, dama koy gën a xeeb, wàcce sama bopp, xam lu ma bëgg ak lu ma bañ. Parce que soo nekkee artiste, milieu boobu nag da ngay bett tamit ñu lay yeb, comprendre nga? Moo tax mën a booy grand mënuñu def nii quoi. Waaw, te xeeb naa leen tamit trop quoi. Waaw, ñoo bokk grand, mais tamit ku nekk ak looy sentir quoi. Xam nga seen nit say defar moom featuring, il faut nga sentir yéen ñaar mun ngeen def collaboration quoi. Mais man maa sentirwul booy grand fi instant bii nii. Man instant feneen, xanaa feneen.
Mais ku si nekk, ku si mel ni Dip Doundou Guiss, du booy yooyu.
Non, Dip, non, Dip du si booy. Dip mooy au niveau. Man booy grand sama génération yi laay.
Pourquoi pas munoo dem kii nekk ci wetam? Yaa ma gën a xam ko, moo la si jiitu.
Voilà, man loolu laa lay wax nag. Dëgg la, moo ma si jiitu nag, bañ ma liggéey ak moom wala ñu boole ak moom, moom ma job, comprendre nga? Mais man, comme lu ma la wax léegi, man dama gëm sama bopp, du ma daw si nit quoi. Ba fu muy studio bu ma du jugee nii rek, man mun ma musuma mel noonu. Man sama yaay noonu la ma yaree, ay doomu góor lañ, du ma daw si nit. Moo tax yenn saa nit dinañ ma wax ne ma lu ma neex si yow, da nga gëm sa bopp. Man noonu laa mel. Man damay, waaw, yaa ma gën, damay job rek ba Yàlla même lu may may quoi, te xam naa day ñëw force, waaw, force.
Mais yow yaa ngi xaar que ni benn jour rek mu xëy woo la ne la dama bëgg ñu def benn duo wala dara, yaa ngi koy xaar?
Waaw, loolu force la, pourquoi pas? Bañ ma ko Dip, bañ ma ko. Man ñaan naa Yàlla liggéey tey jii ne ba dafa Dip ay collaboration ak ñeneen rappeur bëri nañ fii. Waaw, man loolu laay viser sax quoi, waaw. Yee, maa ngi gërëm tamit ñu jàpp si projet, ku si mel ji side bi ak Lamzo, sama manager, sama beatmaker, ak sama waa koñ Grand Yoff ëpp, Grand Yoff ëpp ñëpp quoi, waaw.
Mais mbaa waa Grand Yoff ñoo ngi lay jàppale bu baax? Parce que ndaw nga, yaa ngi soog a dugg ci li nga xam mooy art, te ku ne xam na ni milieu bi dafa doy waar trop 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 sax. Yaa ngi sentir ne waa Grand Yoff ñoo ngi lay bàyyi xel bu baax?
Waaw, loolu tamit dëgg la quoi. Gars yi ñoo may jàppale, waaw, ñoo may jàppale, mais du fait que mënoo neex ñëpp tamit quoi. Grand Yoff xat na trop, mënoo neex ñëpp. Comme lu ma la wax rek, loolu soo ko xamee si àdduna doo sonn quoi. Soo xamee ne yow tey jii mënoo neex ñëpp, doo sonn quoi. Léegi il faut nga focus di liggéey, di liggéey, ndax fu ñu nekk nii, Grand Yoff mii nii, loolu moo fi am quoi. Il faut ngay focus di nekk si li ngay nekk, di job. Gars yi trop tard ñooy ñëw jàppale la, waaw.
Loolu ngay ñaan Yàlla. Pourquoi pas single yi ngay xaw ñu see ñamal benn rek, waa Bprod Média bégalee ñu ko?
Waaw, loolu mettul ba melu benn sama intro. Waaw, intro la quoi. Ye bëgg tekki moo tax duñu bàyyi, xam fu ñu jóge, fu ñu jaar, yoon bi metti na ma duñ si taay, fàtte moo ñu si jàpp ñu ma bàyyi. Dëgg si doon rey dinañu dee, ma si coono ñu foogu duma si génn. Baax wesuwul ñi lay rey nga ree, maa lay woon ginnaaw nga may jam paaga. Lu gën si ñun Yàlla rek ko xam, même góor Yàlla si Yàlla rek la yaakaar. Nekk si kanam taxu nga jiitu ma, chaque jour ñu génn sarax mel ne aljuma. Ñu la gën a jege ñoo lay rey, ñu la gën a sori ñoo la bëgg, ak ñu fogoon dama yaakaar si ñoom. Dëgg la, àdduna bi mënoo neex ñëpp. Wow, jàmbar sëgg liggéey ba dee, liggéeyu ndey may añu doom. Wow, da nga fogoon dinañu bàyyi, yaa ngi nax sa bopp, geng bi du mës a bàyyi.
Kàddu yi li nga jot a wax ci kii bi nii am na solo torop, parce que yaa ngi wax li nga xam ne jamono ji moom la ñuy dund. Yaa xam dëkkuwaay baak artiste baak yow miy rab ak yépp, li nga wax nii dafa am solo trop trop trop. Tekkiwaatal ma.
Foofu dama ne bëgg tekki moo tax duñu bàyyi, xam fu ñu jóge, fu ñu jaar, yoon bi metti na ba duñ si taay, fàtte moo ñu si jàpp ñu ma bàyyi. Ji nga soo nekk ndaw, surtout ma ndaw quoi, ak góor, yoon bi day metti trop, comprendre nga? Day am ñu lay bëgg force, comme lu ma la waxoon sànq, day am ñu lay bañ. Mais comme lu ma la waxoon tamit sànq, da ngay focus si li nga nekk, gëm ko, di jàppale say waay, dëggal sa waaju, di jaamu Yàlla, xam ne dina ñëw quoi. Man noonu laa mel.
Ba tey lan la ñu war a mën a xaar ci waa Grand Yoff? Parce que li yombul, nekk ndaw dugg ci aar bi, yaakaaroo ci kenn ku dul ñi nga dëkkal ak say dëkkandoo ñu jàppale la, nga génnee projet ñu nekk ci single yi ñuy partagé. Lan la ñuy mën a xaar ci waa Grand Yoff?
Waaw, comme lu ma la wax rek, ji nga Grand Yoff dafa doon loo xam ne dafa yéeme quoi. Grand Yoff du comme benn Médina wala benn Pikine.
Tey jii soo demoon Pikine nii, même dof yi sax dañ leen di jàppale si aar bi. Medina soo demee foofu noonu, ku si dina tuuti, même su xamul dara sax dañ koy jàppale si aar bi, parce que doom Medina la wala doom Pikine la wala Guédiawaye. Mais Grand Yoff fii nii da ngay nekk benn jeune, mënuñu si yow lu dul waa li nga génne rafet na, comprendre nga? Mun li nga génne waa like ah nice quoi, li nga joobal rek kërëb kërëb. Gars yi dañu war a focus si booy, jàppale booy. Jàppale bi mooy nekkul xaalis quoi. Pour man jàppale bi nekkul xaalis, dañu booster booy, jàppale booy. Xam nañu fii am nay talent. Man tey ji su ma tàkkoo nii, du ma namoo fenn lu dul Grand Yoff, comprendre nga? Dañu jàppale gars yi, xam nga booy bëri na fi ay booy talent, on se dit la vérité. Am na du man kese, bëri na fi ay booy xam ne dañu leen war a jàppale. Loolu mooy Grand Yoff quoi, loolu la ñu war a mel, suude, jàppale booy, xam nga, booster leen, mooy loolu ñu tàq, waaw.
Ba tey question yi leer na, defe naa ne ñan ngay gërëm?
Bon, maa ngi gërëm avant tout bi prop ku si mel ni yow, waaw, ak Dudu sama frère, waa sama doom. Maa ngi bëggee tamit sama manager Lamzo, jàpp na sama carrière, waaw, jàpp na sama carrière trop trop trop. Di koy shout out, di koy big up, di gërëm sama yaay, di gërëm sama yaay, di gërëm sama papa, sama famille, ku si mel ni Nabil ak Moustapha ak sama waa koñ, waa tali bi, Kilinko, waa koñ bi yëpp maa leen big up, mairie paay, bàyyi ma kenn. Adduna bi tamit ñëpp ñu may seetaan ak ñu may seetaanu sax, maa leen big up quoi, waaw.
Ba tey gaañi, nii laa leen ko waxee woon, nii laa leen ko defalee. Amoon naa mbégte, contentement bu mag dalaloon ki nga xam ne mooy Cellou di doomu Grand Yoff. Maa ngi leen jox dig daje ba beneen yoon ci waa Bprod Média. Duudu sama caméraman bu maaji boobu, nuyu naa la.